Eumeu Sène démb la porté woon plainte kii di Ñaaxarañ Lo démb fële ca cybercriminel. Démb ñu téye leen, téye ko fa ba benn heure bi ñu bàyyi ko mu ñibbi, parce que cybercriminel ñaare noonu lañuy def. Bu ñu la wooyee nga ñëw nga wuy si plainte, dañ lay déglu, entendre la. Maanaam mën nañ la convoquer 10 heures, téye la fa ba 18 heures. Bu la entendre ba benn instant ne la demal ci banc bi nga toog, nga dem toog ci banc wu jaaxle bi, toog di xaar, wéeru, waxtaan ak sa conscience. Est-ce que xam nga maanaam loolu policiers yi ñooy doxee noonu, def seen stratégie, maanaam ñoom ñooy doxalee noonu seen liggéey, parce que xam nañ ne xel day sonn, te bu xel mi sonnee ñoom liñ bëgg dañ koy gën a mën a am ci yow. Moo tax buñ la convoqué ay 10 heures nga ñëw fa, mën na la fa téye ba ay 18 heures ñu doog a commencé taper PV yi. Bu fekkee ne nga dañ la convoqué 3 heures moom 15 heures, ah, mën na la fa téye ba 11 heures ci guddi. Buñ la fa téye ba 11 heures ci guddi tamit, dina du tee ñu la demal toog ba jaaxle, di nga fa toog, mais du tee ñoom li ngay toog yëpp dañuy woo ki nga xamante ne mooy procureur, parce que plainte bi bu ñëwee ba commissaire lire ko, léeg-léeg am na nu muy demee, dañuy woo procureur. Bu ñu woowee procureur, procureur moo naan entendre leen ko, déglu leen ko ci lii ak ci lii, wa ilaa bàyyi leen ko mu ñibbi, bu ma ko soxlaa ngeen woowaat ko. Démb nga demeewul noonu, dañoo téye xarañ Ñaaxarañ Loo, enquête ko ba benn heure bi ñu bàyyi ko. Tey mu demaat encore ñu enquête ko ngir kaddu yi nga xamante ne moom la wax kii di Eumeu Sène, muy kaddu yoo xamante ni man damaa jàpp ne kaddu làmb la ak jaay làmb ji, parce que wax dëgg Yàlla Ñaaxarañ Loo ku ko xam xam ko ci terrain bi, xam ne ñaa nekkul nit ku réew, nekkul nit koo xamante ne nii day jël ay kaddu yu ñagas di ko teg ci doomu aadama wala di yàq doomu aadama. Loolu du liggéeyu ñaa. Bu doon sëñ Bada Kéemaan la Mara du peuple, am na ñu bëri tey dañ naan waaw moom la, dëgg la, parce que man xam nañ sama jikko, nit ku ne ak jikkoom. Mais ñaa wax dëgg Yàlla ku ko xam-xam ne rafetal la xam. Mën naa leen ci jox benn exemple tey, bu fekkoon ne man tey man di laaj nañ ma sama avis, mën naa leen jox exemple ci Ñaaxarañ Loo, parce que ñaa bi fi showbiz bi di nekk di tàng jër, xam Ñaaxarañ Loo xam ko ak Mar Yacine may sa bige maar waali la mës a àndal, moom daa mës a far. Ñi nga gis ci wàllu ñëpp dañoo cuubu, maanaam ñi nga gis ci wàllu ñu ci bëri ay borom njëg nan, dañuy jaay, maanaam feneen nan nekkoon, waali jënd leen ñu transhumé ñëw. Mennum Ñaaxarañ Loo moo mës a nekk ci waali seey ci ba jeex. Mais ñi ngeen di gis ci Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa biige maar, ñëpp ay al toppe nan, maanaam ay borom njëg nan, ñoom dañuy day tooy rek ñu takk ba ñeneen ñi di tëgg muy neex ñu xewoon ci ñooñu ngeen leen daan dégg ñu nekk fa di aar kooku, di protéger kooku, di waxal kooku lu baax, di ko fompal ay dàllam. Bi Mar Yacine commencé xew, ah, ginnaaw Covid bi, bi mu commencé xew, commencé fay nekk, ñu naan Waali Waali am Waali Waali, mu naan koobay koobay di yëngal réew mi, Ndakaaru di yëngatu, nga gis ñu bëri commencé transhumé di saaga ndey ña nga xamante ne foofu na nekkoon, di saaga ndey ña nga xamante ne foofu la nekkoon. Mën naa ci tudd ñu bëri, mais parce que léegi ñu bëri samay xarit nan moo tax mënatuma leen tudd, du ma leen daal parce que samay waay nan moo tax. Mais junju boy na junju doy na borom xel, su ma waxee rek di ngeen comprendre. Loolu gis nañ ko fi, gis nañ ko fi ku jël Sidi Diop di ko tagg, di ko tagee, di ko tagg, di ko tagge ca kaw, naan mooy seen baay, ah, di saaga Waali, di buñ gisee Waali mel ni ku koy bëgg a lekk. Bi Waali amee njëkk ba jënd leen, dañoo rangé wu ci côté Waali naan Waali yaa fi mën, yaay seen baay, ndekete dañoo juum. Loolu gis nañ ko fi. Ñi nekk ci côté Waly Ballago Seck, Mar Yacine may sa bige maar, ñëpp dañoo transhumé, maanaam ñoom ñëpp ay borom njëg nañ. Fi mu toll nii bu keneen xewoon wala tey man Mara du peuple ma xew mën dara léegi rek, léegi nii rek su ma mënoon dara, Sidi Biram Fall laa lay waatal, dañuy topp sama ginnaaw ne maay bàyyi gars yi. Billahi Sénégal noonu lay doxee. Pour ñi nga xamante ne dañoo gëj Sénégal, ma tegal leen réew mi nan lay doxee, pour en cas bu ngeen bëggee ñëw ci réew mi ngeen am expérience réew mi, naka lay réew mi di doxee. Maanaam réew mi moom bii rek, waaw, bii moo fiy dox, loolu moom dafa leer. Man nag Mara du peuple, xëy na Sénégal yi dañ ma yeb rek naan ma Bada Wave ak Bada Orange Money, mais bii moo fiy dox, waaw.
Da ngay am bii tranquille, yaa nga ca kaw, yaay papay gars yi. Amoo bii, xale nga. Ñaa xarañ loo nag musul transhumé ci Wally Ballago Seck, Mariasine may sa biige maar la mës a nekk, gëm ko di ko xeexal. Mais moom musul saltel soo bis, musu ko yàq. Musoo leen dégg ñaaxarañ loo wax Sidi Diop classe ko, wala mu saaga ko, wala mu wax ci Pape Diouf, wala mu wax ci Momo Dieng, wala mu wax ci keneen. Fu ngeen ko mësee dëkk micro, lu rafet la ciy wax ak lu baax la ciy wax. Musul saltel soo bis bi. Kon kooku nekkul kuy saltel làmb ji wala di xas kenn ci làmb ji. Ñaaxarañ loo nit dana ko tooñ, mu war ko porter plainte, bàyyi ko ci biir. Bu fekkoon ne gatsa gatsa la, kon Pape Sarr mi nekk Pikine porté nañ ko plainte, parce que Pape Sarr lum ñu fa waxut amul. Wax naa wax a wax a wax ba di saaga kii nga xamante ne mooy Modou Lo, wax ko ay bal. Man mii Pape Sarr menacé na ma, audio yaa ngi fi, wax ma lu nekk, wax ma lu nekk ci audio yi, ne ma dinaa la rey, dinaa la nangam. Woo ma téléphone ne ma nga dama lay porter plainte. Ma ne ko Pape Sarr, mu ne ma ne ko egsi nga, parce que audio yii nga ma transféré, yow maa la war a porter plainte, mais yow fi mu toll waratoo maa porter plainte, maa la war a topp. Mais man baal naa la, man du ma porter plainte kenn. Mara du Peuple xam nañ loolu ci moom. Gis ngeen bi sama digganteeg Nogoy Kara bi ma tafee di ma wax di ma yàq bal, te boobu pourtant Nogoy Kara mënoon naa ko porter plainte, parce que journaliste yi la woo ba nu ñëw, gars yi taalal ko lamp yi, taal caméra yi, jox ko micro, muy dajjeeku di wax rek, di teppeeku naan Mara du Peuple fii la ma iri, jëndal ma dibi, yóbbu ma ci appartement, simi caaye ji, yor koy bu ndaw, kilifa gu toll ni man xanaa nga war maa suturaal sax. Mais nii la ko waxee ci digg réew mi. Mais man du ma porter plainte kenn, te pourtant ci man la gënoon a jekk. Mais xam naa ne man su ma porter plainte Nogoy Kara, non, damay sonal Nogoy Kara, sonal ay mbokkam, sonal Maam Ndiaye Savon, sonal ay Sall Mbaye ak booy yooyu, ñu ñëpp dama leen di sonal, parce que Nogoy Kara amul dara, dama ko yërëm, ndax man dama ko iri woon rek woo ko di ko ketal. Te xam nga ne wax bu dofee nopp yi koy dégg bañ a dof, parce que man maa ngi parcelle, Nogoy Kara mi ngi ba Pikine. Man ku xam sëñ Bada Kéemaan xam ne sëñ Bada Kéemaan xëy gontut, mënta dimbale kenn, parce que bañ nañ ko ba Mara du Peuple, Mara du Peuple wéef nañ koy wooyee, sëñ Bada wéef, Bada Orange Money. Kon xam nga ne Bada Orange Money amul kum dimbale, dañuy dimbale sëñ Bada, mais du kuy dimbale. Kon xam nga ne Nogoy Kara bu dee wut si ci man ndimbal, loolu bu leen ko waxee wax ju yàqu la, wala waxtaan wax dëgg ca la, waxtaan wax dëgg ca la di. Kon dafa ñëwoon ak propre intérêt moo fi indi woon, mais comme dañ ko fay, xam naa dem ba ci biir góor jigéen ñi fay ko, mu ne xaaral ma yàq sëñ Bada Kéemaan. Mais xam naa ne Nogoy Kara moom dootu ko defati, moom pare na ci. Te beneen femme bu ko bëgg a defit di nga en arrière, parce que Mara du Peuple làmmiñam dam wut, xam na li muy wax, xam naa fi may teg wax ji, xam naa fi may tàmbalee, xam naa fi may yem. Waaw, Mara du Peuple moom du neexu ñebe moom. Waaw, ku bëgg a ñëw da nga koy waajaat xool bu baax. Waaw, naka nga war a jëflanteeg Mara du Peuple. Mara du Peuple moom séq ak moom teraanga rek nga am jàmm, mu séq ak yow teraanga. Waaw, léegi nag Eumeu porte plainte kii di Ñaaxarañ Loo, te man jàpp naa ne sénégalais yi laajuñu loolu ci làmb ji. Pikine, Parcelles, Ndakaaru, waa axlu làmb CNG soxlawuñ loolu ci làmb ji, parce que man jàpp naa ne Eumeu su ko Ñaaxarañ Loo saaga sax saaga yu metti, ñaa woo ko téléphone jéggalu ko, wala Bécaye Mbaye yëkkati téléphone jéggalu ko, wala Mansour Ba, wala Jam Production, wala Bawol Production, ñooñu bu ñu yëkkatee seen téléphone, lu Eumeu Sène jàpp da ko war a bàyyi. Bu fekkee ne nag en amu ci, en amul suñu diggante ak ñoom, maanaam bu fekkee ne en amul suñu diggante Pikine ak Parcelles, jàpp naa ne buñ la ñaanee da ngaa war a bàyyi, parce que folie écran dafa am. Maanaam nit bu toogee ci téléphone bi di wax, waaye Bamba Électron, waay yaa ngi toj réew mi nga, Bamba Électron yaa ngi toj réew mi. Touba la dem wàcce fa ay conteneur conteneur di wanteer frigo yi nu mu ko neexee, billaay walaay taalaay. Touba ñëpp a ngi am frigo, gaa yi ngi lay sant Bamba. Maa ngi toog fii di jot nouvelle yi, ndeke gaa yi jaay ñu, yow yaay jaay Bamba, Bamba Électron, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla gën a yokk. Te jigéen la de, Bamba mii jigéen la, entreprise bi tudd Bamba Électron, mais jigéen la, jigéen ju mën góor, macha Allah, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Billahi. Waaw, léegi bu fekkee ne Pikine eenuñu waa Parcelle laa wax, Eumeu Sène lu mu mën a jàpp, buñ la woowee téléphone da ngaa war a bàyyi. Mais man personnellement, man sëñ Bada Kéemaan, xam naa ne Eumeu Sène loolu du jikkoom. Yóbbu nit police du jikkooy Eumeu Sène. Xuloo ak xeex ak wax ju ñaaw du jikkooy Eumeu Sène. Mais problème bi, ay dóor moo baaxul ci bopp, day indi dépression, defet baaxut. Booy naar foog ma jël la tey parce que lii may wax tey moom concerné la ci mbëri laay wax. Dóor yi metti baaxul ci mbër, day indi dépression, day tourmenté bopp. Moo tax Franc, del xool fi ngay dóor, del xool fi ngay dóor, parce que lii yëpp Franc moo ñu ko yóbbee. Dóor yee metti. Léegi nag dóor yi metti day indi dépression, maanaam la nga waroon a def doo ko def, la nga warta def ngay def. Man comprendre naa ko, moo tax du ma ko mere. Déedéet, du ma mere sa waay, merewu ma ko. Te nga wax dëgg Yàlla, Parcelle nanu gracier waa Pikine, nanu gracier waa Pikine, parce que li ngeen def waa Pikine dafa ñaaw. Modou Lo daan na Eumeu Sène ñaari yoon, bu mujj bi du ko dóor mu këpp moins cinq sax. Ma ne kii est-ce que du dee? Yéen ñëpp gis ngeen ko, arbitre dañoo daw. Deuxièmement, Boy Niang mi ni soow, Modou Lo daan ko, da ko dóor ba mu gëlëm, wàcc ci suuf rëpp, jàpp tànk yi. Ñu ne déeta waay, nan woo doomu Falaye Baldé gi, nan ko woo yaakaaru Pikine. Modou Lo jàpp ko, nan ko unité 1, unité 2, unité 10, unité 20, 24 ba 26. Dafa metti, 1 ba 26. Xanaa nga war leen mën a may jàmm nga wax dëgg Yàlla. Ñu ne déeta waay, ñu jël Modou Lo def ko maire Pikine, muy président Pikine. Ñu ne Modou Lo léegi dafa war a am premier ministre nag. Waaw, gars yi ne premier ministre moom du fi am. Ñu indi Franc njaago or bi. Franc ne leen buntu Pikine laa leen di xaar, buntu Pikine laa leen di xaar. Man nag dama yaakaar ne kin bëggoon a porter plainte nan porté wul plainte. Man dama yaakaar ne Franc nan bëggoon a porter plainte par yóbbu ko ci waa ji. Mais dóor yu metti day tourner bopp. Il faut ngeen comprendre loolu, dafay tourner bopp, dépression. Mais Franc nan bëggoon a porter plainte. Franc la moo moomoon plainte bi, moo moomoon plainte bi. Mais dóor yee metti, billahi dóor yee metti. Mais Franc moo moomoon plainte bi, Franc njaago or bi. Ñu ne déeta waay, jox Franc Pikine. Kan nan ko jox? Ama Baldé. Ñu kontel ko 1 ba 26. Franc ñëw ne moom day immeuble comme Modou Lo moom na foofu son naa. Franc ne ñëw ne non, man damay terrasse. Gars yi ne ko doo fi terrasse. Ñu jox ko Ama Baldé mu terrasse. Gis ngeen ni mu demee, terrasse ko def. Sidi Biram Fall njaago or bi dafa terrasse. Ñu ne non, nan ko jox gaynde gi nag, nan ko jox gaynde àll gi. Franc doo fi étage. Franc ne leen buntu Pikine laa leen di xaar. Loolu mënta ne. Waa Pikine ne non, du fi dal. Franc ne leen buntu Pikine laa leen di xaar. Billahi, xaar leen buntu Pikine. Non, jàppati waa ji nag, dóor ko ba sëlëm ko, sëlëm bee metti. Faw ñu porte la plainte. Buñ porté wutoon plainte waa Parcelle, man sëñ Bada Kéemaan, lu saareen raxasoo man naanu. Plainte bi bu ñëwutoon, lu waa saareen raxasoo man Mara du peuple man naan ko, parce que sëlëm bee metti. Premier ministre du nii, ministre non du nii, war ko mën a sëlëm. Ah non, yaa ko def, yaa ko def. Ami merci waay ci fleur yi, sëlëm bi la. Sama të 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 të, non, njaago or bi. Non, man musuma gis lii gars yi. Sa të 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 të. Non, Pikine moom c'est gracier nañ leen, dañ leen a gracier. Président gracier na, premier ministre gracier na. Mbëru Pikine moom doy na sax.
Da ngeen di porter plainte léegi, doy na sëkk. Ñun bu fekkoon dañuy porter plainte, kon Cheikh Pape Sarr mi ngi ci kaso bi, tëj nañ ko bu yàgg. Pape Sarr lu mu fi waxul, lu mu fi waxul, ah, Modou Lo da koo fàtte. Lu nekk wax na ko fi Modou Lo, ay la fi wax Modou Lo, saaga Modou Lo. Pape Sarr nee na bi Modou Lo di bëre Ama Baldé, xas na ba xas Modou Lo, naan ko Modou Lo dafa soxor, Modou Lo dafa siis. Te wallaay la azim, ku dee ak sa bàmmeel, man Modou Lo musuma lekk ñaari salaamaaleykum te soxlawu ma ko. Mais fi muy entraîné lay entraîné parce que gars yi yaatal nañ ma foofu. Parcelle la, parcelle rek ngay gis, ah, 26 mu doon benn parcelle, Cambérène, Grand Médine, lépp benn la. Pikine bu leen neex mbër yi fa la ñuy dem entraîné, amuñu problème, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Ay père kii lu mu tuddati, paa yooyu ay nitu jàmm nan, amuñu xeexukaay, amuñu frontière, amul paa bi dëmm la, amul paa bi caga la, paa yëpp benn nan, paa yëpp ay nitu diine nan, dañuy dox jàmm, di wax jàmm, bëggante seen biir, yërëm gune yi. Billahi, merci King, jërëjëf. Yërëm xale yi. Parcelle fépp benn la. Bu la neexee nga jugee jàmbaar, ah, dem Rock Énergie. Bu la neexee nga jugee Rock Énergie dem Grand Médine entraîné fa. Bu la neexee nga jugee Grand Médine dem ci ñoom Talfa entraîné fa, wala ñoom Goro Sock. Billahi, parcelle amul loolu, parcelle benn lan. Moo tax ku laal kenn dag ñuy laal, parce que deret gi la, c'est le sang. Ñu dun ay ragal, dun ay tapet, ragaluñ ko ñu porter plainte, mais tooñ na ni bañ. Mami merci. Billahi, ragaluñ ko ñu porter plainte de, parce que ñaa góor Yàlla la, du cuub drapeau am. Bu tooñee day xam ne moom moo tooñ, mais nag du cuub drapeau am de, du sukkal kenn wala muy raamal kenn. Lii dal ñaa tey erreur de communication la, day am. Téléphone yi boo ko yoree wala presse bi dar la ngay wax, da ngay dem ba looy wax da nga koy xeeb. Man léeg-léeg damay wax loo xamante ne nii, ah, dama naan est-ce que maa ko wax, parce que damay yor ay cas yoo xamante ne damay wax, dama naan cas yi moom du ma ko mës a génne ci àddina, mais damay wax ba yàgg sama yaram tàng, ma génne ko, te xam naa ne lii la ma ciy fekk, xam naa ko. Waaw, maanaam da ngay wax léeg-léeg ba wax lu ëpp. Ñaa dafa wax rek ba wax lu ëpp, mais du ci comme tey ko. Eumeu Sène buñ ko ñaanee dafa war a maye, mais c'est pas normal ñu koy ñaan. Bécaye Mbaye ñëpp di ko woo téléphone, mu fay téléphone yi, nanguwut a jël, nanguwut a jël de, dafa fay téléphone am, nanguwut a jël. Et pourtant man su ma doon ñaa, billahi, su ma doon ñaa xarañ loo, du ma ñaan benn yoon. Xam nga nan lay def? Bu ma police convoqué, ah, ñaa bi mu demee wax jéggalu, ñu jéggal ko. Buñ ko jéggalut, defeere ko mu dem, mu tëdd kasoom ci jàmm ak salaam, ñëw génn jàpp njàmburam, parce que loolu la. Mais du ma fi nekk di raamal kenn wala mu lay sukkal. Dama la tooñ, ah, nga yóbbu ma ci yoon, ma jéggalu la. Soo ma mënee baal ba baax na, soo ma mënta baal, yoon def liggéeyam, am benn problème. Sëñ Fallou, ma muñ ko, billahi dama koy muñ, amul problème, parce que man maa tooñ nag, damay xam ne man maa tooñ, amul problème, dama koy gérer. Non, Pikine moom wuy ma darmanko dimbale ma rek. Sama téléphone bii li ci nekk ci ay message ak appel dafa bëri. Man célibataire u Pikine yëpp ñu ngi may woo naan ma Mara di Peuple, dañoo bëgg a sëy si parcelle, dañoo bëgg a sëy si parcelle. Fii may wax ak yow, loolu il faut ma live ko. Waaw, célibataire yi nga xam ne dañoo bëgg a sëy si, ñu defaral leen, xool nu leen di jàppalee. Xam naa ne darmanko sax boo moytu da ngay wane sa bopp, da nga bëgg a sëy si rek, waxal rek. Waaw, waxal rek, da nga bëgg a sëy si, da nga bëgg a sëy si moom. Billaahi, célibataire yi nekk Pikine ñëpp dañoo bëgg a sëy si, ñoom ñëpp fi mu toll nii jëkkëru parcelle la ñuy wër. Waaw, léegi man dama ci xam darmanko mii leer na ma ne dafa bëgg a sëy si, dafa bëgg a ñëw. Waaw, man sama téléphone baa ngi fees dem, dan may jékki-jékki woo Mara di Peuple, yow foo dëkkati? Man leen parcelle. Ñu ne déedéet, loolu mënta nekk. Waaw, da ngay dégg sax ñu naan ma jël ma, Pikine laa dëkk, man jël ma rek. Dafa doy waar. Pikine moom dañ ko def dóom, dóom lañ ko def, dañ ko terrasse. Moo tax porter plainte waa parcelle mënta ñàkk. Pikine ma ngay porter plainte parcelle mënta ñàkk. Man de bettu ma, man Mara di Peuple, Pikine porté nañu plainte. Man bettu ma dëgg Yàlla, parce que lii nga dafa ñaaw, dafa ñaaw, dóor yi dafa metti, dóoro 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 dóor ba sëlëm. Ay Franc, ay Franc dafa dóoro dóoro dóor ba sëlëm. Léegi nag ñu sippi ko, ñu sippi ko, ñu sippi ko xarañ loo fi mu toll nii. Xamoon naa ne moom lii mënta ñàkk, billaahi lii mënta ñàkk de, plainte bii mënta ñàkk. Waaw, mais nag ñaa dafa juum te nangu ne dafa juum. Kon kay wax dëgg Yàlla jarul polémique, jarul démb ba léegi. Imagine démb ba léegi police, démb ba léegi police ci yenn wax yenn kàddu yi. Yow mbër nga, sportif, fair play, sportif kay wax dëgg Yàlla bu ñu demee wax sportif kay waroo mer. Ousmane Sonko ngi nii, chaque jour nit ñi saaga ko, yaa ngi may dégg, ay nit ñu tekkiwul dara dañ koy sax saaga, te daal Ousmane Sonko sax mu leen gën, mais da ko muñ, daf koy muñ, lu amul solo. Yaa jiitu, boo jiitoo faw nit ñi wax ak yow, mais porter plainte du solution, parce que ñaa boo ko tëjee kasoom day gën a neex rek, bu génnee mu gën a neex, billaahi. Waaw, parce que ñaa ñàkkul ay mbokk, ñaa ñàkkul ay mbokk rek, jaamu ji Yàlla, billaahi loolu lay def, day dem waxtaan ak xelam, am esprit sain, am xel mu dal. Waaw, bu kaso bi jeexee ñu xam ne jeex na, billaay walaay taalaay, bu kaso bi jeexee rek ñu xam ne jeex na. Waaw, mais lii c'est vraiment honteux, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Boy Naar, barke Sidi Biram Fall yi dafa ñaaw, billaahi dafa ñaaw trop. Kan moo porté plainte? Ñu ne Eumeu Sène moo porté plainte ñaa xarañ loo. Wallaay way wudul fay la, dara jaru ko ci àddina. Tooñ bi lu mu rëy rëy rëy, boo waxee ñaa xarañ loo, xam naa ñaa, xam naa ak lewetam. Vidéo bi mu defoon, billahi dana fa jaaraat defaat même vidéo ne la ëmma nga ne waaw, mun la maa ngi jégalu, dama doon neexal làmb ji ak di jaay làmb ji, ak xëy na wax rek saytaane jàpp ma, parce que nga saytaane moo ñëpp doole. Saytaane day daw suñu biir yaram. Léeg-léeg nit ki dina def lu mu bëgg te def. Waaw, xam naa ne ñaa bu démb doon tey ñu joxoon ko téléphone bi, du wax lu mel noonu, xalaatu ko, parce que dara jarulu ko. Mais fair play la, làmb la rek, làmb la, jéggalu na kay nga baal ko. Ah, dafa juum, billahi dafa juum, juum day am. Waaw, juum day am. Mais porte plainte démb ba léegi ñu di la ñaan nga bañ fay say téléphone, non loolu moom dafa ëpp, billahi dafa ëpp, dafa ëpp, c'est trop. Kilifa gu ne di la woo, ah, mais lii moom dama yaakaar na nag xëy na dafa am leen lu ci rax, dama yaakaar en da ci am, en moom da ci am, maanaam eenal waa parcelle te ci nekk. Waaw, dañu eenal waa parcelle, loolu kese la, billahi. Mais waxtaan moom wax dëgg ca la moom, ñaa moom vraiment bu doon maradi peuple la, ah garaawut. Waaw, dan naan moom amul problème, jikkoom la. Waaw, dan naan jikkoom la. Waaw, te man sax ñi ma xam ñëpp xam na ne maradi peuple moom mi ngi changé léegi. Léegi moom xam na ne kilifa laa. Bi ma génnee kaso ba léegi kenn déggatul ma saaga ndey. Xanaa booy passé fi, booy passé fi moom ku fi ñëw saaga ma, ma saaga sa ndey, ku ma taf ma taf sa baay. Waaw, daw ma ci yoota moom, ay don't care. Waaw, daw ma ci yoota. Waaw, yéen moom xam ngeen ma, man ak yéen harmoniaque la, man duma leen may ñaar dërëm, bu leen neexee ngeen taf ba suba, man faalewu ma leen. Man Mara boobu moom du ma reculer, ndax ci réew mi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yoroo, Sénégal laa am, dëkkuma Afghanistan, dëkkuma Burkina, dëkkuma Mali, dëkkuma Amérique, Sénégal gii laa dëkk. Ku ne ma merde man la merde, ku ne ma sëb ba taq na suuf man la xam, fi laa dëkk. Kenn mënu ma fi génne, kenn mënu ma xoxatal, aw ma sens interdit, fu ma neex laay dem, nëbbatuuma. Man bokkuma ak yéen ñi nga xamante nii ñii Europe na nekk, ñii Afrique na nekk, amuñu këyit. Yaa ngi may dégg, yàgg nañ ci àll bi, xamee xamatuñu seeni mbokk, xamee xamatuñu réew mi fan lay jaar, ñu làqatu seen ginnaaw téléphone di saaga ndey nit ñi wala di taf. Man ku ma bëgg a saaga sa ndey dama koy def publiquement, jox la sama adresse, jox la sama numéro, nga di woom di ma jot. Man du ma ragal, man du ma yéen. Kon bu yeboo ngeen noppal, kon bu yeboo ngeen noppal nag, xam ne man mu ne leen ma ay 24 heures 72 heures, Safuma. Bu ngeen koy def, maa ngi ci sama olala. Bu ngeen ni 72 heures, maa ngi ci sama olala. Man damay ñëw benn 30 minutes laa leen di may, yàq leen dem sama yoon, parce que maa toll noonu ci réew mi. Mara du peuple moo toll noonu ci réew mi. Man faalewu ma leen. Billahi, bu dee man ak yéen rek nay neex. Du Ousmane Sonko moo leen wax ne dem leen.